Lu tolloog 25 si ay frigo ak juróomi Jakarta moom la Promise yembal waa ADE ànd defar bi nga xamante ni Abdou Lahad Faye moo ko jiite fii si Mbàkke, jublu si nag ngir ñu mën a wéyal seen activité ngir mu mën a jur dara. Finance bi nag jàpp nañu ni amul benn apport, te nag 12 weer nga koy fay, mu doon loo xamante ni jàpp ndal la buñ sukkandikoo si ñi fi représenté Promise.
Cheikh Abdou Lahad Faye mi nga xam ni moo tax Promise andi ñu financement yi nga xam ni mooy frigo yi ngeen di gis ak moto Jakarta yi ngeen di gis, te am na yeneen financement yoo xam yi ngi ñëw ci kanam. Buñ yàkkamtiwul, incha Allah rabbi, yëpp dina ñëw. Kon nag duñ def lu dul di sant, di gërëm Promise ak Fat Diané mi nga xam ni moo jiite Promise ak ki nga xam ni mooy sunu coordinateur Cheikh Abdou Lahad Faye, di ko gërëm bu baax a baax, di wax ni bu ndaw yëpp meloon ni Cheikh Abdou Lahad, am naa ci yaakaar ni ndaw yi moom duñ am dara lu ñuy joytu ci wàllu liggéey, ndax moom chaque jour ci développement rek lay xëy di ci gont, surtout li demee ne ci jigéen ñi ak ci ndaw ñi ak ci ñi nga xam ni ñooy mag ñi nga xam ni sax amuñu foo loo xam ni moom la ñuy sukkandiku di liggéey. Wutal na leen loo xam ni mooy machine wal yi nga xam ni dañuy toog mu leen di walal ñu ciy fayu. Kon loolu lépp mi ngi fii nga xam ne moom mooy suñ mouvement ànd defar ëllëg te Abdou Lahad Faye jiite ko. Kon loolu duñ def mukk lu dul di sant, di gërëm, tey di wax su ñi nga xam ni ñoo nekk suñ ginnaaw, ñoo bokk ci mouvement ànd defar ëllëg, ni leen lii commencement la rek, lu baree baree bare mi ngi ci ginnaaw loo xam ne day ñëw. Tey it Abdou Lahad lépp loo xam ni moom la gis ci kaw mu war a jëm si ci nga xam ni maanaam mooy Sénégal, dina fexe ba mu dugg ci diggante Touba ak Mbacké.
ADE si njiitalu Abdou Lahad Faye rafetlu taxawaay bi, jàpp ni kat seen leader bi di Abdou Lahad Faye mosu leen seetaan. Waaye nag tamit gàcce ngalaama ki nga xamante ni moom mooy Fat Diané mi yembal lu nu mel. Ñu ni kat lii départ la boo xamante ni la mu mën a jur ëllëg bari na.
Turu groupement ADE di wax ci Abdou Lahad Faye, liggéeyam ni mu àndee ak jigéeni Touba ak ñun groupement ADE gi nga xam ni macha Allah nammunu dara ngir Abdou Lahad Faye. Soxna Fatou Diané nag, wax dëgg Yàlla, moom tamit dañ koy nuyu, di ko ziyaare, di ko jox wàccuwaayam bu baax, di ko jaajëfal lii mu seq jigéeni ADE nga xam ne fekk na fi si Abdou Lahad Faye suñu jàmbaar ji mu koy def ak ñun. Wax dëgg Yàlla, dañ ko ciy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Moom tamit jigéen na, xam na taxawaayu jigéen ba muy jàppale jigéenu Touba, surtout jigéeni groupement ADE.
Di fàttali ànd defar ëllëg mbootaay bu sosu la di yëngu si wàllu développement. Kaka jiite mooy Abdou Lahad Faye fii si département de Mbacké, mu fi amal liggéey bu am solo boobu ba léegi.